Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Dellusiwaat nañ ak yéen ci seen émission waxtaan. Di nuyu fépp fu nit mënti nekk ci àdduna, moo xam nga nekk fii ci biir réew mi wala nga nekk bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu, di seet bu baax nu ngeen def, waaye fàttewu ñu tàllal suñu loxo kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di sàkku ci ñoom ñaan bu baax a baax a baax. Ñi nga xamante ne ñi ngi tëdd ci lalu hôpitaux yi, ñi ngi ñaan suñu borom fëgg seen bopp, teggil leen natt woowu nga xamante ne teg na leen ko ba ñu mën a delluwaat ci seen biir njaboot. Tey nag Tawhid dafa dellusiwaat ak yéen ci beneen facette, maanaam dañu ñëw ak yéen ci plateau tey spécial Saint-Valentin. Bu ko defee tey moom wéetuma ci comme ni ma koy faral di defee, mais bi yoon dama cee àndal benn couple, couple bu rafet, macha Allah, monsieur ak madame Faye. Balaa may tàmbali, damay leen di bàyyi ñu nuyoo ak askan wi balaa ñuy xuus si waxtaan bi. Salaamaaleykum madame Faye.
Maaleykum salaam.
Dalal ak jàmm ci plateau bi.
Ça va, alhamdulilah. Maa ngi nuyu ñu fi toog ñëpp. La nuyu yow aussi, di nuyu sama Valentin bi ma jàkkaarloo. Xam nga, di am mbégte ak kontante.
Macha Allah.
Vraiment.
Sañ sa Sa rouge bi rafet na trop.
teewaay bi. Merci beaucoup.
Monsieur Faye, bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi nuyu ñi fi toog ñëpp. Di nuyu mbokk internet yi ñuy suivre yëpp partout dans le monde. Waaw, di nuyu aussi sama soxna su ñaawul bi, sama diamant noir bi.
Macha Allah.
Waaw, di kontaan tamit ci invitation bi.
Macha Allah. Jërëjëf.
Waaw, di wax ñi ngi nuyu Sénégal yëpp daal. Waaw, kontaan nañ, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi leen di jaajëfal ci nuyoo yu am solo yi. Tey nag dañu dellu seen ak yéen ci li ñu naan Saint-Valentin, ndax Saint-Valentin moom jàpp naa ne nekkatul loo xamante ne dañ koy tekkil nit ñi, ndax ku nekk xam na ne bés la boo xamante ne kenn ku ci ne ci ñaari nit yuy ànd, moo xam ñuy ay waay dencante wala ay nit yoo xamante ne dañuy ànd, dafa nekk bés boo xamante ne war na doon bés boo xamante ne daf leen di dimbali ba ñuy fësal seen mbëggeel. Kenn ku si ne mbëggeel bi nga xamante ne mi ngi ci yow, comme mbëggeel moom dañ naan li nekk ci yow, pour nga xamale ko sax day doon lu jafe, nekkul lu yomb. Te ñaari nit yoo xamante ne gisante nañ, bëggante ba ànd, donc loolu mbëggeel moo ko lal. Te loolu moo tax a jóg Saint-Valentin, mu doon bés boo xamante ne bés bu ñu war a màggal la, bés boo xamante ne dafay tax nit ñi yeesal seen mbëggeel. Moo waral tey monsieur et madame Faye, dama leen di laaj ndax yéen da ngeen di dund Saint-Valentin comme d'habitude, chaque année 14 février nu ngeen koy dund?
Non, ñun chaque jour lañ koy dund.
Ah, loolu laa bëggoon dégg.
Comme li mu wax rek, loolu laay wax.
Chaque jour, amul chaque année.
Mun naa ne chaque jour lañ dañ koy dund quoi, parce que man dama jàpp ne comme bëggante la rek ba mariage am si, dama jàpp ne loolu du ay at la ñuy xaar at mi dellu si ñu dund koog yooyu noonu. Xëy na nag mënul ñàkk, comme dafa am date boo xamante ne moom lañ jagleel ne lii mooy fête des amoureux, affaire yooyu noonu ñu ànd ci ne ci rek, mais dama jàpp ne waaw, loolu daal dafa nekk lu ñu war di dund saa su ne rek.
Dëgg la, dëgg la, parce que sax tontu bi dafa doon loo xamante ne man moom laa doon xaar. Parce que ñun suñu diine sax dañu naan souvent que 14 février ñun nekk lu ñu gëm.
Waaw, dëgg la.
Donc dafa doon lu jaadu ñu wax ne wala ñu xamal nit ñi ne bésu mbëggeel la boo xamante ne chaque jour lañ koy dund. Nekkul dañ koy utal 14 février wala beneen date pour yeesal mbëggeel bi nga xamante ne moom nga am ci beneen nit. Li ma bëggoon xam mooy ñaata temps ngeen def seen mariage, ñaata temps la durée?
Non, 3 ans, bientôt 3 ans, le 20 juin.
Le 20 juin ngeen di am 3 ans.
Waaw.
Am ngeen ay doom?
Non, non.
Amaguñu doom nag.
Yàlla na leen ko Yàlla may.
Amiin, amiin.
Ah, mais couple bi rafet na, macha Allah. 3 ans, naka ngeen dundee 3 ans yi? Kenn ku ci nekk, ban expérience nga ci jëlee ci 3 ans yi?
No, wax dëgg Yàlla, man moom jëlee naa ci lu ne, jàngat naa ci àdduna tamit, jàngat ci lu ne. Ba tax na lépp jaaxaltuma.
Dëgg la.
Vraiment, lu ñëw ma dékk ko.
Dëgg la. Ci ban fànn moo la gën a marqué? Ndax fànn kër gi wala famille bi nga fekk si wala sa dund vie de couple ak sa borom kër, wala lan moo la ci gën a marqué?
Premièrement, su ma génnee dañ may naw, parce que foo nee madame rek, daal dañ lay respecté vraiment.
Dañ lay Dëgg la.
Te tamit aussi ñi ma fekk tamit, wax dëgg neex Yàlla, maa ngi leen nuyu bu baax. Dama ñëw ñu yaatal ma. Xam nga, dëkkal ma, te dëkk neexut.
Dëgg la.
Mais dañ lay yaatal ba nga xamante ne boo ñëwee doo jaaxle vraiment. Doo am lenn looy tiit.
Dëgg la.
Ñi ma nekk tam aussi dañ maa dooleel ba nga xamante ne du ma am benn lu may découragé wala lu may rëccu sama diggante.
Dëgg la, dëgg la, parce que loolu dafa am solo, ndax am na ñu bëri ñoo xamante ne loolu daf leen di tiital balaa ñuy dugg ci sëy bi, famille bi ñu war a fekk ji, ndax kenn ku ci nekk ak sa jikko. Yow dafa am nu ñu lay yaree, ñi ngay fekk si tamit dafa am nu ñu leen yaree.
Dëgg la.
Donc pour nekkin bi ne foog muñ, muñalante am. Foog lu bëri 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 topp ci loolu, bu ko defee nekkin bi mën a neex.
C'est vrai.
Am na looy dolli ci loolu, monsieur?
Waaw, am naa lu ma ciy dolli, parce que fi mu waxee rek man ni damay jëlee côté boobu noonu. Parce que aussi xam nga ñun kër famille la ñu nekk. Maa ngi leen di nuyu waale au passage sama waa kër, waa Fayen. Di nuyu sama jabar yi fa nekk yëpp, mooy maanaam sama jabaru mag ya fa nekk. Di jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxo Awa Ndiaye mi nga xam ne mooy mag. Waaw, parce que même moom sax dama ko doon wax. Xam nga tey nga nekk sa kër, nekk ak say doom baay, ku nekk ak sa soxna.
Wallaahi, wallaahi.
Déjà bi mu ñëwee rek, dama li ma ko njëkk a wax mooy boo jëlee référence ci ñi fiy sëy rek, yaakaar naa ne problème du am.
Dëgg la. Wallaahi, wallaahi.
Parce que kër ga munoo xàmmee maanaam ñi nga xam ne dañ fay sëy si ak ñi fi dëkk si. Yàlla dimbali nañu.
Suñu waajur bu góor yar ñu ci yar boobu noonu. Waaw, ba ñi ciy sant nag bu baax nag ci loolu. Di gërëm aussi moom it ñi nga xamante ne ñooy ay famem, comme papaam, yaayam ak sëram ñi mu nekkal. Nga xamante ne tey jii, ginnaaw Yàlla, bu lii yëpp amee tey bañ dem ba yegg si fii rek, ñoom am na lu bari loo xamante ne joué nañ ci. Ñuy ay nit ñu baax ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla sonaluñ ma ci dara, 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 dara. Yàlla xam na ko. Ba ñoom it maa ngi leen di nuyu, xam nga, sama goro bi, mère Sène, ak pa bi, Pa Ndiaye Mbène, xam nga, muy magam. Nga xamante ne Mbène magam boobu may wax nii, tey jii ba sëy demee ba am suñ diggante man ak moom, mun naa ne moom, waaw, moom moo ci def lépp daal.
Dëgg la.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Kooku moom dama ciy kontaan bu baax nag, di ci nuyu ñaari famille yëpp, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Madame Faye, bëggoon naa xam nag, xam nga jigéen dañ ne bu tolloo ci sëy, maanaam nit ki muy àndal, bu demee boo ko ne bëgg na ko takk, parfois day am stress, am pression. Bëggoon naa xam naka nga ko dundee bu mu desee ay fan yu néew balaa ngay dugg ci sëy bi.
Non, wax dëgg neex Yàlla, ma kontaanoon naa trop, mais xawoon naa perturbé. Parce que nekk xale bu ndaw tamit aussi, ñu ñëw rek annonce la na dañ leen marié, te xamoo, musoo xam nan la néegu sëy nekkee.
Ñaata temps ngeen defoon avant ngeen di sëy?
Non, 2015 lañ xamante, fin 2015, début 2016 noonu.
D'accord.
Événement Tabaski. Période boobu lañ xamante, mais dañoo xamante rek. Nekk ay xaritoo.
Macha Allah. Yàlla tuddoon na ko.
Waaw, noonu la demee, comme ni mu ko waxee rek, parce que avant relation di am.
Dëgg la.
Aussi xaritoo la.
Dëgg la, surtout.
Même des fois sax dañuy toog nii, ma koy toog, ma ne ko: "Yow, maag yow bi nga xamante, kan moo si njëkk a wax sa morom dama la nopp, affaire yooyu genre?" Mais moom xamu ko, man xawma ko. Te pourtant nag peut-être xëy na ñi ñuy seetaan loolu dina leen xaw a jaaxal.
Dëgg la, dëgg la.
Pour wax ne comme suñu amour duñ dafa ñëw naturellement.
Dafa ñëw nag, surtout loolu.
Du man maa ñëw ne ko dama la bëgg, wala moom mu ñëw ne ma dama la bëgg. Comme ni ñu xamante nii rek, xamante, jëlante numéro, di waxtaan. Mais am na yoo xamante ne tamit, xam nga, jarul ñu la koy wax quoi.
Surtout loolu.
Nga des fois dina ma woo, ma nekk en communication, nga xam ne kii li ma woo may communiquer mi ngi ciy fiir, te pourtant waxuma dama la bëgg, waxuma ko dama la bëgg. Man aussi la même chose, des fois ma woo ko, mi ngi communiquer.
Waaw.
Man aussi dama ciy fiir, wala des fois ma toog ba yenn heure yi, connecté sama téléphone, gis ko ci ligne bi.
Gis ko ci ligne bi de.
Waaw, mu xaw ma, waaw, mi ngi noonu, waaw, noonu la demee quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, moo tax comme ni ñuy wax rek, mbëggeel gu ñëw naturellement la suñu diggante rek.
Dëgg la.
Nga ba Yàlla suñu borom aussi def li muy def rek, ñu koy sant bu baax, te amul lenn luñ ciy rëccu nag, wax dëgg Waaw, surtout.
Dëgg la, dëgg la, surtout loolu. Madame Faye, da nga fiir?
Non, pas tellement nag.
Ah.
Waaw.
Bu yem rek.
Bu yem.
Ah, macha Allah. Ndax nee nañ jigéen Waaw, nee nañ jigéen moom naturellement dafa fiir.
dañ koy sóoraale.
Mooy koo xamante ne peut-être muy wujje wala wujjewul, jigéen moom naturellement dafa fiir.
Waaw, loolu la moom.
Seen communication, seen couple, nan nga ko gisee?
Waaw, nice na, wax dëgg Yàlla.
Mi ngi jàll bu baax.
Waaw, mu ngi jàll bu baax.
Yéen a ngi déggoo ci ay kàddu yu bëri.
Ñu ngi déggoo.
Kan mooy jël décision?
Xaw naa Tàng, mais su toujours.
Kan moo tàng, yow wala moom?
Moom.
Ah, sedd na de.
Non, man moom mooy moom nëbbu ma ko moom.
Ah, sedd na de, xaw ma nag. Waaye yaa xam li ci ne.
Waaw, loolu la, mais ni mu ñëwee rek ma fekk see ko noonu.
Waaw, surtout loolu. Surtout loolu, parce que am na yenn jigéen yoo xamante ne loolu mooy tax ñuy dajeeg seen borom kër. Parce que non seulement jéemuñu jàng seen jikko borom kër, mais dañuy gaaw a daje si tontu bi. Xam nga, am na ñoo xamante ne peut-être xamuñu nu ñuy waxee. Nekkul sax peut-être que dañ leen yarul, mais dañu xamul nu ñuy waxee.
Xamuñu communication.
Mais bu fekkee yow sa jëkkër dafa am benn tempérament bu muy indi, lépp lu muy mujjee mi ngi dépendre ci yow ni nga koy jëlee. Xaw ma nag yaa ngi comprendre fi may Lépp mi ngi dépendre rek si ku jigéen ki.
Comprendre naa. Waaw.
Loo ci dolli?
Loo ci dolli mooy daal dañu góorgóorlu rek ñun ñaar ñëpp. Xam nga, te xam ne ñun ñëpp xamuñu, Yàllaa ñuy jàppale rek, dañuy góorgóorlu di sabablu. Yàlla dañuy mottali lépp rek.
Surtout loolu.
Loolu.
Waaw, comme li mu wax rek, dañuy gën a góorgóorlu rek. Ni ma koy soññee rek, noonu laay soññee sama bopp. Parce que tamit c'est yombul.
Yombul.
Surtout ngeen nekk ay jeunes. Xam nga aussi li Yàlla dogal, moom bu xëyee day dem liggéey wuti, man damay xëy liggéey wuti. Wàcc la ñuy wàcc dage ci kër gi. Comme démb rek, moom mun na xëy sax liggéey, man ma nekk sama repos, wala moom mu nekk repos, man ma nekk dem liggéey. Wax dëgg Yàlla. Te en plus sonalu ma ci dara. Wax dëgg Yàlla, communication bi mi ngi jàll normal. Waaw, Yàlla daal mu ngi ñuy suturaal, te dañuy ñaan nag, waaw, mu gën a continuer nag, di ñaanal aussi yeneen couple yëpp, sunu borom defal leen loolu daal.
Surtout loolu.
Waaw, surtout.
Surtout madame Faye, da ngay liggéey, nooy gérer liggéey bi ak kër bi?
Non, liggéey bi moom, wax dëgg Yàlla, sonalu ma ak kër benn yoon.
Terewul.
Ki ma nekkal comprendre na ma, fu heure dem gi tam maa mën ngaa dem.
Surtout.
Sama sœur laa nekkal.
Parce que foofu lañ toll, dañ toll jamono joo xamante ne tamit jigéen ñi dañu am seen wàll ci société bi. Dañu am seen wàll ci kër gi tamit.
Waaw, ndax liggéey bi tamit noonu la, mais tamit aussi ménage tamit foog ñu koy bàyyi xel.
Dëgg la de, c'est vrai.
Parce que am na góor yoo xamante ne man dama leen dégg ñu ne ñoom seen jabar du liggéey.
Non, man
Jamono ji moom bareetul.
Non, man moom dama pas personnel, man li nga xamante ne moom man moom laay wax te moom laay rêvé aussi, moo nekk sama mbébét. Parce que moom bi ma koy xam ci liggéeyam laa ko fekk.
Surtout loolu.
Parce que si moom demam liggéey ak man sama bërëbu liggéeykaay si lañ dajee ba Yàlla indi xamante. Kon donc du ma ñëw ne su ma ko takkee dama koy tënk ci loolu. Li nga xam ne moom laay rêvé di ko ñaan mooy sunu borom dimbale ma ba sama loxo jotee ko, maanaam ba ma man ma financé ko ba mu am yëfu boppam sax, moom toog géreel boppam. Te ki nga xamante ne kooku la nekkal muy magam bu mu bokkal ndey ak baay, di ko tàggat ci liggéey bi. Xoolal lu rafet lii mu sol, macha Allah.
Macha Allah kay.
Di ñawal boppam, di ñawal seen bopp, macha Allah. Waaw, kon kooku tey jii boo gisee muy def yi, yow amoo lu dul encouragé ko, nga am tuuti jàppale ko mooyam ak moom li muy demee. Waaw, ndax xam naa ne bu amee ëllëg ma am ëllëg, lépp dañ koy boole rek indi ñu bokk lépp. Te yaakaar naa ne xam nga loolu moom couple yëpp bu ñu sañoon am lu mel noonu.
Sañoon am ko, wallaay.
Waaw, mais tamit comme suñ juróomi baaraam yi ni mu yemulee rek, noonu la Yàlla bindee te lépp yemul.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, mais man moom bokkuma ci góor ñi nga xamante ne dañuy takk soxna tere ko liggéeyam. Man wax dëgg Yàlla man bëggeewu ma ko noonu.
Dëgg la, dëgg la. Sànq maa lay dégg ci sa explication nga ne da ngeen nekk ci famille bu mag. Léegi yéen seen sëy, est-ce que dafa am benn mag boo xamante ne souvent daf leen di dolli, di leen ñaax bu baax ci seen sëy?
Waaw, loolu mënul ñàkk. Mooy comme li nga laaj léegi ci début bi, comme naka ngay gérer sa ménage. Yàlla nag suturaal na ma. Nit ñi ñu ngi ñuy seetaan. Ay mbokkam dinañ ñu gis, samay mbokk dinañ ñu seetaan.
Dëgg la.
Mais maanaam Yàlla suturaal nañu ba nga xamante ne ni si boog depuis biñ commencé sëy ba tey, amagul benn yoon boo xam ne nit ñëw na pour maanaam am lu muy arranger suñu ménage wala leneen. Parce que moom am na lu muy bañ, man aussi am naa lu may bañ. Mais du ma ne nag des fois am na yu sew yoo xam ne mënul ñàkk suñu biir. Mais moom am na nu mu koy gérer, man aussi am naa nu ma koy gérer ba ñi nga xamante ne ñoo ne dañuy nekk sax si biir kër, comme ni ma la waxee, kër gu mag nekk suñu biir néeg, lu ndaw am fa mais du yegg sax ci buntu néeg.
Dëgg la, dëgg la.
Nga des fois aussi di ngeen génn affiché noo xamante ne du benn yoon, comme ni ngeen def ba gis suñu couple ci réseaux sociaux yeeg yooyu noonu.
Dëgg la.
Kenn ku ci ne di ci commenter, des fois da ngay gis ay nit di jàpp ne kii il est l'homme le plus heureux du monde. Comme moom it nga jàpp ne elle est la fille la plus heureuse du monde. Xam nga fekk des fois di ngeen di dund yoo xamante ne, xam nga am na yoo xam ne góor rek moo koy mën a dékku quoi. Parce que boo xalaatee la neexoon démb rek indi lu naqari tey rek, bu royee gor rek doo caalit quoi.
Dëgg la.
Waaw, man loolu laa jàpp. Mais wax dëgg Yàlla aussi ay famille des fois dinañ toog waxtaan, ñu lay conseiller, li ñu lay conseiller yëpp aussi dafa nekk loo xamante ni lu leen di jëmale kanam rek la.
Dëgg la, surtout loolu.
Waaw, te loolu moom Yàlla suturaal na ma ba moom am na fu mu ci teg tànkam quoi. Damay ñaan sunu borom aussi gën ñoo kàttanal rek ba nga xamante ne loolu du ci teggi dara quoi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Madame Faye, naka nga gisee jamono léegi? Parce que bu ñu xoolee dañuy gis ne suñu jigéen ñi ñu ci bëri, maa ngi dégg sa borom kër mu ngi ne lépp lu am da nga koy gérer ci biir néeg bi. Te bu ñu xoolee am na ñu bëri ñoo xamante ne seen problème daf leen di dépasser ba ñuy dem ci réseaux sociaux yi. Amaana am na ñoo xamante ne ñi ngi jot ci seen problème waruñu ko woon mën a jot. Am na ñu leen di conseiller loo xamante ne moom mooy faf tas seen kër. Loolu ban gis-gis nga ci am?
Non, loolu man moom vraiment d'accord ma ci loolu.
Doy na waar.
Ndax nit ki boo demee ba ne mën ngaa sëy, ba ngaa doon sa magu bopp.
Wallaahi.
Tey lu la mënti met sa biir néeg, am nga sa néeg, tëjul si bés bi nga jooy ba sonn, boo pare nga génn fomp ba set, ànd ak ñi ni jubilé, kenn du la xamal dara.
Wallaahi.
Benn sëy neexut.
Surtout loolu.
Waaw, mais boo xoolee ni sa yaay doon sëy rek ak mag yi nga nekkal rek, billaay boo doo sonn. Man xam naa ne maga ma yar moo tax lu bëri dama koy éviter di sóoraale tamit.
Loolu la, parce que loolu daf cee am solo. Ku mag yar moom yaakaar naa boo waxee wala nga doxal, boo doxalee sa doxalin dina tax ñu xam ne yow mag moo la yar.
Waaw, nit moom mu am leen la metti ba nga génn nit xam ko ci yow.
Surtout loolu, ndax am na ñoo xamante ne jigéen yoo xamante ne boo leen fekkee ci kër lu leen metti boo xoolee seen kanam xam ko.
Xam ko.
Bu ñu jotee seen jëkkër sax, bu ñëpp toogee ci seen jëfin da ngay xam ne kii dafa am problème ak borom.
Waaw, loolu dëgg la.
Te amaana loolu warul.
Non, loolu moom warul, c'est pas normal.
Parce que ñun moom yaakaar naa ni ñuy doxalee ñun suñu société, am na jigéen yu si ëpp yoo xamante ne comme moom ni mu ko waxee, am nañ ay wayjur, am nañ ñu ñu war a mën a xool, mais dafa mel ni ñoom loolu dunduñu loolu. Ñoom li leen neex ak li ñu xam rek loolu la ñuy.
Loolu c'est vrai, mais tamit comme fu nga waxee rek, ñoom dunduñu loolu. Mais tamit lépp li ñuy wax éducation de base dafa am solo.
Dëgg.
Parce que des fois tamit day doon ci yar gi quoi. Comme fi ma débuté sànq rek. Moom aussi dafa am ay waajur yoo xamante ne macha Allah, ay jullit lañ, en plus ay taalibe lañ. Te daraay caaxaan xamuñu ko.
Surtout loolu.
Comme ni ma lay expliquer, gis nga ñun comme bi may xamanteeg moom. Tey jii nii mun naa ne ci yeneen famille comme ci ay yaayam ay magam yi laa gënoon ñeme affiché wu, mais daaw ma ñeme affiché wu sax ci kanamu papaam.
Ndeysaan.
Mais biñ ñëwee ba waxtaan si, li lay wan ne maanaam éducation dafa am solo, te nit day am kilifa, muy ku góor, muy ku jigéen. Yow munoo sax nekk góor rek bay toll benn âge bi sax, Yàlla may la tuuti wërsëg sax, tax yow nga war a fàtte ne war nga mën a am kilifa.
Dëgg la.
Man mii tey ci lépp lu may dugg rek, samay kilifa buñ ci àndul du ma ci sori. Moom aussi la même chose.
Surtout loolu.
Waaw, te tamit maanaam tey ay waajuram def nañ ci moom yar goo xamante ne ni si, wallaahi macha Allah, ak magam ak i rakkam yëpp, zéro faute. Yàlla xam na ko.
Dëgg la.
Waaw, ba tax na loolu tamit dañ ciy gën a ñaan sunu borom rek mu gën leen a, waaw, gën leen a suturaal rek, waaw. Waaw, parce que moom comme nii rek kër ga aussi noonu la, famille bi ñëpp dañ naan moom dafa ñëw rek bokk. Te xam nga loolu dafa am fu muy commencé. Comme nga ñëw nii ci benn famille, ñëw rek fekk muy kër gu mag, mais nga ñëw rek bokk.
Dëgg la.
Ku ko gis yaakaar ne kii def na fi ay ati ati at. Fekk ne non, demeewul noonu. Mais loolu tamit ab cant la quoi.
Dëgg la, moo waral ñu naan jigéen moom boo ñëwee ci kër da nga ñëw pour sëy si, ñëwoo pour sëy si. Wante dafa am jigéen yoo xamante ne dañuy yëndu si. Ñoom dañuy ñëw xool lan moo fa, waaw, dañuy ñëw xool lan moo fa am demaat. Waaye sant Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli sutura, saxal la fa bu baax a baax a baax. Monsieur Faye, bu ñu xoolee jamono ji tamit, comme moom ni ma ko laajee, dañu gis ay góor yu bëri yoo xamante ne, moom laaj naa ko ñaata temps sax ngeen def avant ngeen di sëy. Am na góor yoo xamante ne dañuy gis jigéen, mën nañ ànd ak yow ay weer, wala ñu ànd ak yow ay at, di la dig takk, te duñ la takk, dañ lay nax, di la gëmloo loo xamante ne amul. Am ñeneen ñoo xamante ne tamit boo demee ba dugg si biir sëy bi, ni ñu meloon ak yow, comportement bi ñu lay doxaan ak comportement bi ñuy sëy du bokk.
Non, dëgg la. Loolu aussi lu am importance nga souligner quoi ci question boobu. Parce que comme ni nga ko waxee, temps bi ma def ak moom.
Dëgg la.
Du ma tricher. Bi may nekk ak moom, bi ñuy xamante, boobu bu ma neexee ma ne xamoon naa ñeneen.
Dëgg la.
Mais maanaam sëy dafa nekk loo xamante ne du loo xamante ne dama jàpp ne sëy rek, boo ñëwee pour sëy, da ngay sëy rek ba xam nga ba keroog sunu borom, waaw, di leen tàggale quoi. Man loolu laa jàpp. Comme ni ko olof di waxee, bët yenuwul mais xam na lu bopp àttan. Tey jii amaana bi may nekk ak moom nekkoon naa ak ñeneen.
Dëgg la.
Mais ba nga demee ba nga xam ne yow ci cadre sëy nga war a dugg sëy. Sëy pour am si njaboot bu barkeel, bu baax. Yow yaay xool xam ne kii kat boo ko takkee, kii mooy ki lay sëyal, kii mooy ki nga xamante ne bu ngeen amee tey ay doom, waaw, sunu borom dina leen defal, waaw, lu nga xamante ne loolu ngay sàkku ci sëy quoi.
Dëgg la.
Ba tax na aussi te loolu aussi bi mu amee, waaw, jafewul ci dara. Jafewul ci dara parce que dëgg di nga nekk ak jigéen comme ni nga ko waxee rek, di ko dig takk, di ko dig takk, di ko dig takk, te doo ko takk, à la fin nga bàyyi ko dem xooli keneen. Parce que kooku noonu dama jàpp ne heure boo demee ba def ko rek, yow buggoo ko woon, te li nga doon seet pour soxna, fekkoo ko ci kooku. Waaw, daf tamit bëri na fi relation yoo xamante ne da ngay gis yow nga gis jigéen, moom mu gis góor, ngeen ñëw nii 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 rek dugg ci sëy. Fekk na yow ku góor ka la muy xool ci sëy, yow newut ci yow, te boobu sëy bi am na ba pare. Wala ku jigéen ki la mu doon xool newul foofu. Xam nga sëy yooyu du yàgg.
Du yàgg mukk.
Te kon Yàlla nu Yàlla musal ci sëy yooyu.
Amiin, amiin, Amiin.
waaw.
Madame Faye, bëggoon naa nga wax ñu tamit lan nga gis yow ci expérience bi nga am ci 3 ans yi, lan nga gis ne moom mooy dëgëral diggante, lan mooy dëgëral sëy?
Non, lépp ci waxtaan ak diisoog lépp daal, nga jege sa jëkkër, nekk xaritam.
Surtout loolu.
Waaw. Chaque jour damay toog naa ma dangaa ñàkk jom, ma ne ko waa baax na, ndax man ko jom daal amul ci sëy.
Ah, nee nañ jigéen sax day ñàkk jom.
Loolu la, jom daal amul ci sëy.
Jigéen moom bu bëggee yàgg ci sëy moom day ñàkk jom.
Non, ñàkk jom bi doyut, loolu la.
Wallaay, yàqul jigéen.
Day dundal sëy.
Surtout loolu.
Man de moom wax dëgg Yàlla moom, man moom awma fayam moom. Waaw, loolu moom am na parce que complicité bi ne si ñun. Xam nga ñeneen sax di lay xool di la comme ni ma lay expliquer léegi rek. Des fois sax di nga poster benn statut, nit woo la naan man dama leen a ñee, dama fan ni ngeen di dundee affaire yooyu noonu. Xam nga loolu ak cant la parce que kooku di la wax loolu pourtant gënoo ko.
Wallaahi.
Mais xëy na maanaam tey li ñuy dund moom mënu ko dund ci ménage am. Waaw, moo tax dañuy ñaanal rek ñëpp rek, ñëpp ñëpp, képp jeune rek bu yor sa soxna rek, Yàlla dimbali leen gën a suukar seen sëy rek, ba entente beeg déggoo beeg diisoo bi gën a neex rek, ba lépp luñ ciy sàkku rek sunu borom defal leen ko.
Parce que man su ma déggee complicité sama tamit sama xel day dal. Lu waral sama xel di dal, dañu nekk ci jamono boo xamante ne technologie dafa avancé. Am na kër yu bari yoo xamante ne boo fa duggee da ngay gis ku ne mi ngi sëgg ci téléphone am. Kii mi ngi nekk ci néegam, wala sax ñu bokk ci bërëb bu ñu nekk même pièce, mais kenn ku ci nekk doo tal sa morom. Te peut-être loolu warul, mais boo gisee ñaari nit yoo xamante ne ñi ngi sëy, def nañ 3 ans, ñi ngi sëy ba tey, te ñi ngi am complicité, donc doon na loo xamante ne exemple la ci ñeneen ñi. Parce que am na kër yu bari yoo xamante ne loolu am fa. Donte mën naa am def nañ plus de 3 ans de mariage, mais amuñu boobu complicité.
Man moom su ma xasee dem sama kër moom, su ma xasee dem dañ ma naan sax des fois ni Yow kenn du la woo ba jot la. Mu sax tal sama téléphone. Waaw, ndax man portable moom bëgg naa ko lool nag, mais dama ci am limite.
Waaw, da nga ci am limite, surtout loolu. Parce que am na ñu bëri ñoo xamante ne moom limite moom mooy seen problème. Ñoom lépp lu ñuy dem rek dañ ciy demee doole.
Waaw, loolu moom dëgg la, parce que tamit dafa am loo xamante ni man mii góor, tey su ma xasee ba dugg sama kër fekk fa sama soxna rek, am na loo xam ne man moomatuma ko, sama soxna moo ko moom.
Dëgg la.
Donc ko war a jox ba mu doy sëkk. Moom aussi pareil pour elle. Moom it bu xasee ba dugg ci kër gi wàcc, am na loo xamante ne tey moom moomatu ko, sama yëf la, man la ko war a mën a jox ba mu jeex tàkk. Te yaakaar naa ne loolu moom couple bu nekk bés bu ko xamee noonu, xam ne lii sa morom moo ko moom, yow moomatoo ko, nga jox ko ko ba mu mat sëkk rek. Waaw, jàpp naa ne waaw, réeroo daal dina fa tuxu daal, dina fa gëj boobu. Dina fa gëj, waaw.
D'accord, naka ngeen di gérer comme genre problème mënul ñàkk, sànq maa ngi dégg nga ko, bu problème bu sew sewaan amee, naka ngeen koy gérer?
Waaw, des fois mënul ñàkk tamit, loolu mun na am mu xëy liggéey, man ma xëy liggéey. Comme man des fois bu ma xasee ba reprendre service, amaana su ma amee repos laa ñëw ci kër gi quoi.
Dëgg la.
Lu ci bari fële a fanaan. Des fois mun naa toog 2 jours sax du ma yëgat sama téléphone woo ko. Ah non, day am, ça arrive. Léegi mais moom ma tooñ koog mu tooñ ma moo ci yemale, moom du bàyyi moom. Waaw, moom chaque jour mi dinay woote. Côté boobu moom wax dëgg Yàlla mun naa ne moom moo ma ci gën a compréhensif. Maa ngi ñaan nag sunu borom nag jëlee jikko jooyu ci man quoi, ay ñëkk. Mais day doon loo xamante ne tamit mënul ñàkk quoi.
Mënul ñàkk.
Waaw, mënul ñàkk ci ménage. Des fois day am, mais tamit du doon luy durer quoi, wala luy yàgg. Wala ba ñaar ak ñett sax di ñu ko xamal, wax dëgg Yàlla. Waaw, parce que comme ni nga ko waxee rek, des fois yu sew mënul ñàkk. Mais dina dem ba dindiwaat ko sama digganteeg moom sax, te n'empêche du tax kenn xam ko quoi. Ndax mun naa moom day xëy ma téye sama bopp, du ma ko woo, su may woo sax des fois du ma ko faale. Te n'empêche boo xoolee statut man ngay gis muy statut bind ay genre, xam nga kooku tey bu la waxee ne kii kat moo jëkkëram dañoo xaw a réeroo ci kii, waaw, doo ko xam quoi. Waaw, côté boobu moom wax dëgg Yàlla zéro faute moom pour côté boobu moom. Waaw, macha Allah.
Man damaa bég ci yow.
Macha Allah. Ah, parce que ma ñàkk jom gi ma wax rek, jigéen moom boo bëggee am jigéen du rëy, wax dëgg Yàlla.
Waaw, surtout loolu.
Rëy moom baaxu ci jigéen. Nit na mënti mel daal, mën ngaa am fulla fépp, waaye sa jëkkër moom ñàkkal fayda.
Dëgg la.
Di woo, même bu la du wuy sax, dee koy woo, di ko message, loo xalaat rek dee koy def.
J'espère que yéen a ngi dégg rek.
Boo ñëwee sax fekk téléphone bu ko forcé, yow la xam ne ba nangu téléphone bi, toog waxtaan ak moom.
Mais am na looy wax ci jigéen yi nga xamante ne am na jigéen yoo xamante ne dañuy fuye, maanaam seen jëkkër mën na teg téléphone sax, ñu gaawantu ñëw xool pour xam lan moo nekk ci téléphone bi. Maanaam ñoom dañuy bëgg a gëstu, dañuy bëgg a xam, te kenn ku ne da nga am sa espace personnel, daa am loo moomal sa bopp, te da ngay gis loo xamante ne moo lay rey, nga si reyanteeg sa borom kër, te mën na am boo ci waxtaanee ak moom loolu du ngeen am.
Jigéen ñi fii koy def. Man au début daan naa ko def, mais man dama xam ne lii moom duxut, man dama koo bàyyi. Parce que ku seet mooy gis.
Wallaahi.
Waaw.
Boo xoolee rek da ngay gis.
Da ngay gis.
Te loolu mooy indi problème.
Lay sonal ba doo ko mën a régler.
Man moom côté boobu aussi, comme li ci wax rek, man bañ naa ko ba moom téléphone bi mu yor ak man téléphone bi ma yor, sama date de naissance moo nekk mot de passe am. Moom man sama mot de passe date de naissance am la woon. Li tax sax ma changé ko sax mooy day partage sama connexion rek, di jeexal sama connexion.
Sàcc connexion.
Loolu sàcc sama connexion.
Ah, loolu lépp ci complicité bi la.
Ma changé, ma far changé sama mot de passe. Mais à part loolu moom wax dëgg Yàlla amul lenn lu garaaw wala loo xamante ne ni si dama koy nëbb ba tax daal ma koy xañ sama téléphone.
Dëgg la.
Mais tamit comme ni nga ko waxee, ñëpp yemuñu. Parce que ay fouiller sa téléphone jëkkër, ay fouiller sa téléphone soxna, yooyu moom jaru ko, parce que manque de confiance sax da ciy am. Ndax dama yaakaar ne sëy tamit bu demee ba am rek, waaw, manque de confiance waratul am foofu. Fu sëy dem ba am, dama yaakaar ne manque de confiance waratul am foofu. Waaw, parce que yow bu dee xam nga nit ki avant nga koo takk, yow xam nga ko bu baax, xam nga jikkoom ba mu doy la nga jël ko takk ko. Yaakaar naa ne kooku boo ko takkee, waratoo mën a am benn arrière pensée wala xel mu ñaaw ci moom.
Dëgg la.
Waaw, man loolu laa jàpp quoi.
Dëgg la, dëgg la. Madame Faye, naka ngay dundee sa diggante ak sa borom kër, ay xaritam wala ay frère am, naka ngay dundee loolu?
Non, man moom ay xaritam wax dëgg Yàlla, ni ma mel ak ñoom sax mën naa ne mel ma koog Dama yebante ak ñoom, surtout magam bi ñuy wax Mara Faye, ndeysaan.
Mooy yoon.
Kooku ku xamul dañu naan ma mooy sama jëkkër.
Ndeysaan.
Maa ngi moom comme ay morom ci kër ga. Ak doomu baay mi fa nekk ñëpp. Wax dëgg neex Yàlla, dañ ma jël aj ma ca kaw, fonk ma. Man it aussi ma fonk leen.
Waaw, surtout loolu.
Ba ci xaritam yi ñi muy liggéeyandool ñëpp, ku nekk dafa may woo des fois mo ay 3 minutes d'appel wala 4 minutes.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, loolu yëpp moo ko waral.
Te loolu yombul, ndax bu ñu xoolee suñu jamono ji, da ngay gis ne jeunes yu si bëri bu ñu ñëwee ba gis kër, moo xam mu doon kër bu mag, ñoom dañuy yàkkamti pour sonal seen borom kër pour mu utal leen appartement.
Ñoom ñi ngi xool naka la ñuy mën a def ba beru. Mais boo gisee jeune boo xamante ne daf lay wax ne la moom mi ngi sëy, nekk ci kër gu mag, nekk ak borom këram, ay doomu baayam, mu nekk famille bu mag, donc day doon loo xamante ne da lay yéem sax, surtout ment fi jamono toll.
Waaw, lu leer nga wax. Comme fi ma ñëwoon aussi ci début bi rek laay commencé waat. Comme question bi nga ko laaj nii, nu muy dundee ak samay xarit. Xam nga sànq dama ne la lépp rek day tàmbalee tamit ci éducation. Li nga xamante ne ay parents am def nañ ko ci moom, maanaam partage, solidarité bi mu yaatu. Ni mu mel ak samay xarit.
Yaatu kay.
Wallaahi, ni mu mel ak samay xarit, man mii meluma ko ak samay jabaru xarit, Yàlla xam na ko. Waaw, di si profité tamit, mënut a ñàkk xaw a nuyuwaale tuuti sama Waaw, ku ci mel ni Ablaye Sey, sama doomu ndey.
ñëpp ñi nga bëgg a nuyu.
Billaay, ay Modou Sey, ñoom Taïba. Xam nga ay ñoom Mor, sama mbokk yi fi may liggéeyee, ñoom ñëpp. Maanaam affinité bi mu am ak ñoom ñëpp. Des fois man maa mujj nangu téléphone am naan ko kii du sa morom. Comme ni muy waxee ak ñoom, Yàlla xam na ko, Yàlla moo ma tiim.
Dëgg la kay.
Comme maanaam affinité bi am ci ñoom, loolu aussi man dama ko ciy sant bu baax, di ko ci gërëm.
Yoon la.
Parce que tey jii nii am na si ñu bari ñoo xamante ne billaay seen ay soxna may ñu leen sax fu ñuy, waaw, fu ñuy génnee di yaatal ak seen ay copains ak yooyu noonu. Xam nga yooyu noonu yëpp rafetul. Mais moom Yàlla dimbale na ma ci ku ci mel ni Moussa Diaw, xam nga, sama copain, sama Waaw, Moussa mi nga xam ne moo Kooku mention spéciale, di ko nuyu, di ko nuyu aussi soxnaam, waaw, madame Diaw Ndeye, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, macha Allah.
Moussa moom. Moussa moom amul morom. Macha Allah.
Waaw, Yàlla na jàmm yàgg.
Amin, amin, amin. Bëggoon naa xam ndax yéen ñaar kenn ku ci ne mës na am ay projet personnel yoo xamante ne daf ko amoon, mu bàyyi ko pour rek couple bi bañ a am dara loo xamante ne dina ci indi, dina ñagas-ñagas dina ci am daal.
Waa, ah.
Sacrifice la rek.
Waaw, comme lu ci mel ni de, xam nga rek ñun jeune Sénégal, des fois da ngay toog rek bëgg mbëbëtu ay affaire du tukkeeg genre, mais man moom su may dem ba ci wax sax awa dem fii def démarche yeeg yooyu sax, nga gis moom mooy loolu, moom ne yooyu buggul daal.
Moom koy tourné na Yàgg na.
Waaw.
Loolu mooy eggali leen
Waaw, ba tey, waaw, day tax sax xam nga yooyu après yow da ngay mujj dem sax ba yenn démarches yi nga ci daan bëgg a def yëpp da nga koy mujj bàyyi. Waaw, da ngay mujj kii quoi, parce que boo xoolee ci moom tamit, nga xool fi ngeen jaar, xam nga aussi ak moom, xam nga rek xaw ma nu ma ko mën a expliquer, mais tamit des fois da ngay bàyyi dara ngir moom, mais moom aussi des fois day sacrifier lu bari ngir man. Waaw, te ko fekk ñu ngi compréhension boobu ñu ngi koy dawal suñu diggante rek, yaakaar naa réeroo du gaaw quoi.
Du mas a am.
Waaw, du gaaw, waaw.
Lan nga kii, lan nga sacrifier?
Man li mu sacrifié moom bëri na.
Man xeetu jege madame Faye, man maa dépassé.
Li ma def moom bëri na vraiment, wax dëgg Yàlla, waaw.
Mën nga ci partager ak ñun?
Non.
Li nga ci mën a partager.
Li ci mel daal, wax dëgg Yàlla, xam ñun jigéen moom dañoo doy waar. Xam nga boo demee tamit ba toog, noo mënti sikk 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 sikk, di nga dem ba xam ne ki la bëgg. Ndax góor mu demee présente la ay mbokkam, wax dëgg Yàlla, nga xam ne kii moo la bëgg.
Dëgg la.
Di nga war a wàññi tuuti. War cee jàpp ngoy ci bu dee yaay yow nit nga.
Nit nga, surtout loolu.
Waaw. Moo tax ma bàyyi lépp ñëw jàkkaarloo ak moom.
Léegi li ma bëggoon xam mooy tamit famille bi, yéen ñaar kenn ku si nekk sa famille, balaa ngay dugg ci sëy bi, naka la ko gisee woon daal, maanaam ban sentiment wala ban gis-gis la amoon balaa ngay dugg ci sëy?
Non, man wax dëgg Yàlla, mën naa ne man sama famille ñoo ma gën a may fit ci sama diggante ak moom.
Parce que dañ ko xamoon bu baax.
Xamoon nañ ko bu baax. Moom aussi ay ma famille tam xamoon naa leen bu baax. Dañoo xamante woon bu baax a baax. Premier jour bu njëkkee ñëw suñu ko fekk fa sama mag bu góor, Mbaye Ndiaye, da koo gis mu woo ko ci suuf. Ma xaw a tiit nag, yaakaar ne xëy na da koy dàq wala mu koy tooxal ak yooyu. Sama yaay tamit moom it tiit na, waaw, Mbaye lu muy wax doomu jàmbur ji te xamu ko, ndeysaan. Man ah, xëy na Yàlla baax na. Naka boobu muy waxtaan ak moom ngir affaire fulla ak fayda ak yooyu, jom. Xam nga, en tant que góor ak góor.
Surtout.
Waaw.
Surtout loolu.
C'est vrai, li mu wax aussi lu am solo la. Mbay moom it dëgg la, sama beau frère boobu. Xam nga tamit loolu noonu mu def ak man jour boobu, dama koy xoolee sama bopp rek. Parce que bu la Yàlla dimbalee nga nekk góor, rakk yi topp sa ginnaaw yëpp di ay jigéen, yow nga nekk góor di dund ci milieu bi, di xam ni muy demee. Xam nga yooyu noonu, kon boo gisee góor buy ñëw di fréquenter sa rakk, jaadu na maanaam nga woo ko, fexe xam kii yan tànkam la, ak fexe xam kii ban genre nit la, ndax kii ku jar a dénk jigéen la wala kii jarul loolu. Comme ni mu ko waxee rek, moom aussi sama relation man ak moom, bi ma ko indee sama famille, sama waa kër dañ ko xam, apprécier ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla. Parce que tey jii demoon naa ba mu toll ci foo xamante ne ak sama famille ñemeetuma indi beneen jigéen di ko présenter sama waa kër. Waaw, nga loolu tamit Waaw, du ma ne sama njàmbaarte la wala lu ñu suñu borom dimbale rek, parce que daa dox bañ daje, man aussi ma dox ba dajeeg moom rek. Waaw, famille am nangu, sama famille nangu. Ba fii may wax ak yow nii, amul benn coono boo xamante ne ni si mus naa am sama diggante ak moom. Amul lenn loo xamante ne mus nañu ko opposé wu, comme famille opposé ko, wala sama famille opposé wu ko sama diggante ak moom. Waaw, loolu musul am, wax dëgg Yàlla.
Léegi ban gis-gis nga am ci, comme bu ma leen déggee ngeen di wax, yéen ca njëlbeen ba ngeen jiital seen famille. Te am na ñu bëri ñoo xamante ne dañuy ànd. Keroog maa ngi ciy waxtaan ak benn nit, mu ne dafa am ñaari nit yu gisante, bëggante, ut fi ñuy dëkk, gérer lépp ba pare. Bi ñu ñëwee nag war a waxtaan ak seeni parents yi, si la ku jigéen ki ay parents am nanguwul. Donc nanguwul. Donc dañu gis ne jamono ji ñu ci bëri du seen famille yi la ñuy jiital, ñoom dañuy def démarche yeeg lépp, bëggante ba bëggante bi sori. Mais bu ñu demee ci tollu consentement parents yi, da ngay gis ci côté ku jigéen ki wala ku góor ki parents yi bañ. Te amaana loolu warul.
Waaw, non, loolu warul. Mais loolu warul, mais fi may njëkk a blâmer rek mooy ku góor ki. Parce que man damay jàpp ne comme moom moo nekkoon góor, moom moo bëggoon ku jigéen ki ba mu jaral ko, te projet mariage mi ngi woon ci moom, ku jigéen ki takkul, ku góor ki mooy takk. Même ku jigéen ki sax bu ko forcé wul pour mu ñëw xam ay parents am avant, moom ku góor ki moom moo ko war di soññ ci loolu. Parce que man aussi du ma ne damay bëgg jigéen ne mariage laa ko bëgg, ñëw di wax ak moom te nanguwul ma xam këram, nanguwul ma xam ay parents am. Bu boobaa damay teel a xool fu ma jaar quoi. Parce que nga xam ne kii nii di la nëbb ay waajuram ñi nga xamante ne ñoo ko war a maye, nanguwul nga xam këram, nanguwul nga xamante ak ñoom, nanguwul nga am ak ñoom benn affinité. Loolu kat sa xel war naa ñaaw. Wax dëgg Yàlla. Waaw, man moom damay jël tort bi rek teg ko ci ku góor ki. Di soññ aussi yeneen jigéen ñi rek, comme boo ci bëggee góor, nga xam ne yow kii bëgg nga ko te jëkkër nga bëgg ci moom. Ku góor ki aussi bëgg ci yow soxna. Bu ma sañoon daal, balaa ngeen a yegg fu sori daal, ngeen fexe ba parents yi ngeen xamanteeg parents yi. Ba waaw, ba nga xamante ne daal dootul amati benn barrage. Nga xam ne bu bés takk nga ñëwee rek, sunu borom yombalal li des quoi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Man loolu laa jàpp.
Madame Faye, bëggoon naa xam nag tey boo amoon sa rakk, moo xam mu nekk jigéen wala koo xamante ne peut-être xamoo ko te mi ngi lay seetaan, lan nga koy conseiller? Koo xamante ne toll na ci sëy, mu war a mën a dugg, lan nga koy conseiller mu xool ko ci ki nga xamante ne moom moo war a nekk borom këram? Parce que dañu ne même si suñu diine, maanaam góor nu muy xoolee critères yu muy tànnee jabar, ku jigéen ki tamit noonu la war a xoolee critères yu muy tànnee borom kër. Yow lan ngay war a mën a wax sa rakk wala sa sœur bu lay seetaan?
Non, dëgg Yàlla, man bu dee man moom, góor moom, bul xool ci moom am xaalis wala ay rafetaay ak ay kii. Xoolal ci moom jom nga ak fulla ak fayda ak diine gi. Su ko amee rek, leneen du ñëw, deuxième lay nekk. Waaw, te jigéen wax du taamu, ndax boo taamu bu yàggee moom, ci ay carax ngay mujjee.
Waaw, nee nañ tànnkatu daal moom ci carax lay mujjee.
Carax lay mujjee.
Te gis nga fu mu nekk, jamono ji nekk moom, jigéen ñi bëri nañ fi bëri goo xamante ne moom, boo deful ndànk rek di nga fi des.
Wallaahi, bëri te rafet nag.
Waaw, macha Allah.
Monsieur Faye, yow, comme ni ma ko laajee, yow yan critère nga gis ne sa frère bu lay déglu war na ko mën a xool ci ki muy def soxna?
Waaw, comme ñoom aussi am na ci ñoo xam ne sax soññ naa leen ba instant yi ñoom it takk nañ.
Ah, macha Allah.
Ku ci mel ni ñoom Ins, ñoom Pape, xam nga depuis Chine maa ngi leen di nuyu ñoom aussi. Bi ma jëlee soxna, ñoom si lañ amee fitu, ñoom it ñoo jël. Parce que des fois, comme li ma la wax rek, gis nga li ëpp solo rek mooy saa su ne rek yow ki nga koy seqal Na doon gor rek, ay waajuram nekk gor.
Dëgg la.
Waaw, parce que aussi di nga comme ñun dañ naan ay jullit lañ rek, mais jullit bu gore aussi xam nga dafa jafe.
Jafe na trop.
Waaw, parce que Waaw, man tey su may xool sama bopp naan man amaguma lii, amaguma lii, bu ma duggee ci soxna ak nii nii.
surtout jamono ji.
Ba pare bu fekkonte ne tey fa ma dem di dugg, dama ñëw ñu teg ma yenn charge yi, yenn charge yoo xamante ne kon du ma ñeme ba yegg si fii.
Dëgg la.
Léegi nag yow dugg gi nga dugg, nga xool say frères yoo xamante ne amaana mooy comme ni mu souligné léegi rek, donte ñu ngi liggéey, am nañ jom, am nañ fulla, leneen li ci des nag sunu borom moo koy andi.
Bonus lay nekk.
Waaw, léegi nag yow boo nekkee ci lool rek, ah, tey jii nii sunu borom yombalal la yow, maanaam am nga loolu ñuy wax yëpp, li ci des rek yow toogal xaar sunu borom quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, nga sabablu nag. Sabablu rek.
Surtout Loolu.
Waaw, surtout sabablu. Sabablu bi, ndax ñun moom ay jaam rek lañ, dañuy sabablu.
Dëgg la.
Mais yow mi nga xamante ne yaay góor, yow amoo dara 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 lu la war a mën a handicapé, lu la tere mën nga dem nga liggéey. Xam nga, nga ñafe. Même boo ko deful pour yow sax, boo demee tey ba nekk ku jigéen ki, def ko ngir suturaalee ko ku jigéen ki.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ndax ay moromam wala ay famem. Loolu moo ëpp solo.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom maa ngi ciy conseiller sama mbokku, waaw, sama moromu jeunes yëpp, ah.
Surtout
waaw, ak sama xarit yi ñu des.
Genre Taïba yi ñu takki soxna ñàkk nañ ñëw ay fàllu, waaw.
Ña ngi leen di weer nag. Ne man li ma jaaxal suñu page bi, nee nañ marié yi dañoo agressif, dañuy bëgg a rey célibataire yi, duñ leen may dara, dañ leen def marquage à la culotte.
Non, man Fallou moom dama ko xañ jàmm moom. Kooku moom saa mu ko woowee rek mu ne ma yow bis bu may takk jabar stade laay jëm. Mu ne ko yow toogal foofu.
Bëggoon naa xam tamit maanaam mariage bi depuis bu mu amee ba tey. Ginnaaw loolu noonu xam naa ne mooy bés bi gën a neex. Mooy ma à part loolu leneen lan moo la gën a neexaat ci 3 ans yi loo xam ne doo ko mës a fàtte?
Non, man nee naa la man chaque jour mbégte lay nekk ci man.
Baax na daal.
Man naa koy gis rek. Waaw.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Loolu ku mu doy leneen du la doy.
Waaw.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, comme doy leneen du la doy. Xam nga tamit dafa am loo xamante ne day mottali couple, relation.
Wallaahi, wallaahi.
Xam nga man tey damay xëy dem liggéey, wàcc, am loo xamante ne dama koy romb rek mu rafet. Wala ma gis lekk bi mu neex rek ma ne ah, lii kat baax na ci soxna si, yóbbul ko.
Waaw, ah.
Moom aussi la même chose. Noonu lay def te xam nga loolu dafa am lu bari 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 loo xamante ne da koy mottali ba tey boo toogee ay fan sax gisoo ko.
Wallaahi.
Waaw, da nga koy namm, moom aussi mu lay namm. Waaw, te loolu moom waaw lépp rek ci jàmm rek la xaj daal, wax dëgg Yàlla.
Surtout loolu.
Waaw, surtout loolu.
Musoo kon musoo dem def benn voyage xaw a sori foo xamante ne toog ngeen ay fan?
Non, fu ñu dem ñooy ànd.
Kii fu may dem ñooy ànd. Fu may dem mu topp.
waaru wala Man de damaa waaru man.
Fu may dem ñooy ànd. Tànk ak tànk ba ku ma gis gis nga ko. Wax dëgg Yàlla. Ba pare aussi xam nga man aussi man juddoo ma Dakar, Kaolack laa juddoo. Sama maam bi jur sama yaay. Voilà, maa ngi leen di nuyuwaale au passage. Sama ñoom maam waa Kaolack yëpp, waa sama quartier bu Sànn. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Fi mu toll nii bi ma ko fa yóbbee ba léegi, wallaahi azim, saa su ne rek ñoom dañ may wax chaque jour, chaque jour bu ñu la woowee dañ koy laajte di ko laajte. Te fi mu toll nii bu ma àndee moom dem Kaolack buy ñibbi si teraanga gu dul jeex lañ koy defal.
Macha Allah, ci moom.
Waaw, te xam nga loolu aussi moom moo ko liggéey. Moom moo ko liggéey ndax amaana bu ñëwoon am leneen lu mu fa wane.
Waaw, nit ñi
Waaw, du demee noonu. Waaw, loolu aussi lu am importance la, surtout si jigéen ñi comme ay moromam aussi.
Dëgg la, surtout.
Waaw, ñu gën a góorgóorlu rek.
Loolu moom dañoo baax wax dëgg neex Yàlla.
gën a góorgóorlu
Parce que nee nañ sëy moom du ñaari nit yi ànd rek, famille beeg ñëpp ñi nekk ci entourage bi ñoom ci sëy bi lañ bokk.
Waaw, loolu ndax wax dëgg Yàlla moom surtout tànk yooyu moom mooy caat seen caat ñoom yaay. Mag la mais dafa ma bëggal boppam. Ba sama yoon mujj bi ma ñibbisi rek brodé buy jar 40 000 la ma may ndeysaan, ne ma am njëla nga sol ko.
Macha Allah.
Bëggal ma boppam rek.
Day am.
Wax dëgg Yàlla mook doom yi yëpp maa ut lay ndeysaan, dañ maa bëgg rek ñoom ñëpp.
Macha Allah.
Kaolack kay ñoom ñëpp.
Kon yow war nga mën a conseiller, am na jigéen yoo xamante ne bu ñu ñëwee ci kër, xaw ma maandu lañ koy wooyee, xaw ma dañuy bañ ñu woo leen teesante wala yu demee noonu, mais ñoom dañuy bëgg seen néeg rek la ñuy tëju. Moo xam bu fekkee ñoom ci kaw lañ dëkk, ñoom daal seen néeg rek, ñoom ak seen borom kër. Ñeneen ñi amaana mën nañ nuyoonteeg ñoom, sekk ak ñoom jàmm, mais du am yenn diggan, maanaam relation yi ñu war a am du demee noonu.
Tëju si néeg moo dëgg Yàlla moom yokk nit ki xalaat rek la. Man même bu fa nekk sax su ma neex ma naan sama néeg, damay woo sama moom ay jarbaat la ne kaa wéetali ma, parce que ñeme ma naan si néeg man kese. Damay bëgg chaque jour su ma toog man naa am ku may waxtaanal. Ñuy kaf di ree, samay morom lañu.
Surtout loolu.
Su fa nekkulee man damay woo nit kaay wéetali ma. Parce que man bëgguma fanaan si néeg man kese.
Soo fa am benn jafe-jafe, kenn mësul la Jubóole kenn.
Wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp. Xale, mag, góor, jigéen, ba ci xale ndaw ñi ñëpp amu musuma si jote kenn.
Allah.
Te maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla dàqal ma ci sama diggante ak ñoom seytaane daal.
Moom suñu lions yi dañ leen di wax félicitation, waaye man monsieur Faye laay wax félicitation, ndax man moom fu mu toll nii damaa waar.
Moom grand merci laa wax moom.
Man de fu mu toll nii moom félicitation laa lay wax, macha Allah.
Macha Allah. Waaw, merci beaucoup.
Ah, Yàlla na si Yàlla gën a dolli jàmm.
Amiin, amiin,
Gën a saxal ànd bi, suñu borom def ci barke.
amiin. Amiin waay,
Lu ngeen laal mu barke, lépp lu ngeen ci mbébét, lu ngeen ci bëgg am, Yàlla na ko suñu borom Amiin, amiin, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin, defal ñu ko ñun ñëpp nag.
Bëggoon naa xam tamit à tour de rôle kenn ku ci nekk fii ak ay at lan nga prévoir, nan nga gisee seen diggante, seen sëy bi, fan ngeen koy projeté?
Waaw, man de wax dëgg Yàlla man moom li may wax sànq rek, suñu sëy moom fi ma koy projeté comme liñ fekk suñu waajur yi rek. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ñaan daal sàkku suñu borom may ñu njaboot. Waaw, gu barkeel nag.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla njaboot gu am diine. Comme li sëy yëpp di ñaan rek, yaakaar naa ne couple yëpp loolu la ñuy ñaan. Xam naa ne man bëgg naa ko te moom aussi bëgg na ko. Waaw, mais suñu borom moom waaw bu nee nii rek noonu lay demee, wax dëgg Yàlla. Ba tax na daal loolu daal la ñuy ñaan suñu borom dimbali ñu rek, gën ñoo kàttanal. Waaw, bañ am maanaam ci sëy yi gën ci sëy yi. Waaw, loolu moom doon na li nga xamante ne dama koy sàkku saa su ne, moom aussi noonu la koy sàkkoo. Dañuy ñaan rek suñu borom mottal li des. Wax dëgg Yàlla.
Dëgg la. Madame Faye, yan kàddu la la sa wayjur bu jigéen di gën a jox, di la gën a dolli pour sa sëy?
Moom fu ma toog moom wax dëgg Yàlla ma naan del jege sa yaayu jëkkër.
Waaw, chaque loolu la may wax. Bul di sore ak moom.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, moom chaque jour moom li mu teg rek moom la may bëgg a féddale laa ne man del defee noonu. Ndax moom wax dëgg Yàlla moom du sama yaay tax may wax, mais sëykat la.
Dëgg la.
Damay toog ay nit di ñëw si moom di ko fu ma dem ñaam sa yaay sëykat la, te loolu rek doy na ndam.
Ah, doy na ndam moom.
Ay nit ñoo ñëw ci man ne ma sa yaay sëykat la. Boo leen toppee ci moom rek du ngeen sonn.
Wallaahi wallaahi.
Samay mag aussi ñëw topp si ay tànkam, kon ñun tam duñ def lu dul ñëw topp ci seen tànk.
Parce que loolu moom dafa am solo. Ndax jigéen buy sëy moom, yaakaar naa moom sa wayjur bu jigéen am na lu bëri loo xamante ne daf la koy transmettre. Ci par expérience bi mu am, ci par yow ni nga koy gisee moom ni mu doxalee ci biir kër gi nga xamante ne moom la la yaree, yow it noonu rek ngay mën a doxalee.
Noonu ngay mën
Parce que wayjur moom yar bu muy yaree doomam dafa am solo ndax day topp doom ji.
Waaw.
Loolu moom mooy éducation de base bi ma doon wax sànq rek. Xam nga lépp rek début bi yëpp ci yar gi, yarin gi lay tàmbalee. Mais moom côté boobu moom macha Allah moom. Parce que tey jii bu jëloon beneen yoon aussi, ñi xam yaayam, xam papaam, dinañ ne kii kat fi ndeyam ak baayam jaar jaaru fa.
Jaaru fa wallaahi.
Man aussi la même chose. Amaana am na yoon boo xam ne su ma ko jëloon tey rek dinañ ne kii kat fi baayam jaar ak fi ndeyam jaar jaaru fa. Kon loolu ab cant la, dañuy gën a dolli santaat Yàlla bi ñu dimbalee may ñu ay waajur yoo xamante ne daal maanaam ay référence lañ, ay royuwaay lañ. Waaw, te yaakaar naa ne ñun buñ xoolee ci ñoom rek, waaw, duñ jàdd daal di def leneen loo xamante ne tey jii bu ko suñu waajur déggee rek am lu ko metti.
Dëgg la.
Waaw, moom bu xoolee ci ay waajuram, yaakaar naa ne du def lenn loo xamante ne nit dina ko ci xool di ko xeeb.
Dëgg la.
Man aussi la même chose.
Dëgg la.
Su ma xoolee ci ñi ma nekkal, xool ci ñi ma dëkkal, wax dëgg Yàlla mun naa ne man maay caat bu góor ci kër ga, maa ci gën a nekk xale suñu kër.
Ndeysaan.
Ci ñi paa bi jur ñëpp.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, kon man su ma ñëwee gën a nekk xale bëgg a ñëw jël yoon boo xamante ne ñoom newuñu ci woon rek. Bu boobaa kenn du ne li fay mi jur, mais dañ naan kii yoon bi mu jël. Ndax wax dëgg Yàlla sama waajur, waaw, ci yoon bu baax la ñu yar, ci la ñu teg bañ toll fii ñu toll. Wax dëgg Yàlla, kon ñu nit mënuñu lu dul ñëw rek fekk ñu nit suñuy mag ci tànk yu ñu nekk rek, ñu nekk ci noonu, ñaan suñu borom aussi defal ñu jàmm rek ñu gën a continuer ci loolu.
Dëgg la, dëgg la. Bëggoon naa tamit nga jox ma tuuti sa xalaat wala conseil, parce que bu ñu xoolee si moo xam journaux yi wala ñuy dégg si rajo bi, télé bi, dañuy gis ne ñaawteef yu bëri dafa am góor yoo xamante ne dañ koy def. Maanaam am na góor yoo xamante ne dañuy dóor seen soxna, am na ñoo xamante ne maanaam yenn xeetu ñaawteef yu ci ëpp wala yu ci bëri ñoom lañ ciy dégg. Ñooñu lan nga leen di conseiller? Parce que loolu warul, ñaari nit yu gisante ba bëggante ñuy sëy, dañu war a sëy si jàmm ak salaam, pas di rayante.
Non, loolu moom man bokk naa ci ñi koy balaamee, wax dëgg Yàlla. Parce que man même bu dul sama soxna sax, maanaam man rek ma romb sax góor buy dóor jigéen wala toroxal jigéen sax, man day am nu mu may def.
Dëgg la.
Des fois sax di nga gis góor gu toog ak ay moromu góoram di wax ci ku jigéen loo xamante ni Waaw, doo comprendre.
wallaahi wallaahi. Doo comprendre.
Te xam nga dama jàpp ne tamit tey ak loo munti seq ak ku jigéen ak lu mu munti doon, même boo ko takkul sax, amul fenn foo xam ne war nga mën a toog di ko jéebaane, xam nga, di teg ci deram lu ñaaw.
Dëgg la.
Man moom loolu moom wax dëgg Yàlla rafetluwu ma ko.
Warul.
Rafetlu ma ko, te bu ma sañoon aussi bépp jeune bi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan di ñu dégg, képp koo xamante ne yow da ngay def lu mel noonu, dama lay ñaan maanaam nga bàyyi loolu, ndax nekkul lu baax. Parce que jàpp naa ne ko kuy sa soxna nga jàpp ko di ko dóor, di ko toroxal, te ngeen war a am njaboot ëllëg. Xam nga des fois da ngay gis lu bari bari een yi xale yi di am buñ màggee, xale yi juddu mel noo xam ne, imaginer xale bu ndaw di gis papaam di dóor yaayam, di ko toroxal, Muy xale di gis lu mel noonu.
Te xale du fàtte sax.
Des fois da ngay gis xale bi màgg sax, Yàlla suturaal ko sax, du xool baay ji.
Wallaahi, dëgg la.
Bu ko defee ñu naan kii màgg dimbaliwul baay ji, fekk au fond loo xamante ne ba muy ndaw la woon mu koy gis màggaaleeg moom.
Wallaahi.
Te loolu moom dara jaru ko ci àdduna.
Wallaahi wallaahi.
Ba tax na daal muy dama koy jël ci góor ñi ci jigéen ñi, ndax am na jigéen ñoo xam ne ñoom aussi dañuy toroxal seen i borom kër.
Wallaahi wallaahi.
Seen i borom kër mënuñ, waaw, mënuñoo am jàmm seen ménage. Loolu moom képp ku ci nekk moom wax dëgg Yàlla, bu dee da nga ne da nga bëgg njaboot gu barkeel, waaw, njaboot goo xam ne sunu borom teg ci loxo, wax dëgg Yàlla moom bàyyil mu sedd ko.
Wallaahi wallaahi wallaahi. Madame Faye, looy wax sa mbokk jigéen ñi? Parce que am na jigéen yu bëri yoo xamante ne moom boo duggee si kër Boo leen déggee ñu tontu seen borom kër rek, yow sax sa xol bi day jeex.
Dañu agressif xanaa. Loolu moom
Agression boo xamante ne man xaw ma lu ko waral sax, doo comprendre.
Ndax nit moom mooy li ma waxoon sànq, nit moom loo munti mel moom del maslaa ba dugg sa biir nekk, bàyyi bu guddi jot nga réglé ko te kenn du xam.
Ah, dafa am heure.
Waaw.
No comment. Kon no comment, no comment, parce que am na jigéen yoo xamante ne ñoom lu leen métti si seen borom kër sax si xale yi lañ koy ngay gis ñu dóor xale yi wala yuuxu, saaga.
Loolu moom
Billaay.
Te loolu rafetul.
Loolu moom naa
Non, rafetul, rafetul.
Non, loolu moom li nga wax lu leer la. Loolu am na ñoo xamante ne buñ meree seen jëkkër, ci xale yi lañ koy bëgg a jaar fajee ko foofu.
Ah. Fa lañ koy Waaw.
Di saaga ak di dóor.
Mooy comme li ma la wax rek, gis nga dafa am ci ñaari côté yëpp. Di nga gis ku jur sa doom mu màgg tey ba Yàlla suturaal ko, mu féeteeg baay ji bàyyi ndey. Wala nga gis ku féeteeg ndey ji bàyyi baay ji. Ñu ne bu ko defee ñi xamul, xamuñ au fond kii lan la doon dund ba mu nekkee gone. Loolu moo koy yóbbee benn rancune bi ak affaire yooyu ak haine boobu noonu muy jàppal baayam wala yaayam. Te xam nga loolu rafetul. Ndax tey jii yaakaar naa kenn ku ci nekk booy dugg sëy, yaa ngi ñaan sunu borom may la ci njaboot goo xamante ne njaboot gu barkeel goo xamante ne bu dundoon tey ba Yàlla suturaal ko rek, yéen seen coono yëpp ay jeex. Mais yow tey nga jur sa doom mu dem ba màgg, féeteeg yaay ji ba baay ji, wala mu féeteeg baay ji ba yaay ji, loolu daal rafetul.
Wallaahi rafetul, rafetul, rafetul. Madame Faye, lan mooy sa dernier mot looy wax sa borom kër, say mbokki borom kër, ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi lay seetaan?
Li may wax daal mooy daal ñu jàppalante man ak moom. Xam nga fu ñu toog di diisoo di waxtaan rek, xam nga di wax di ñaanal samay mbokk, seeni mbokk, ay mbokkam daal vraiment. Xam ne gis naa niñ ma jàppee, man aussi man maa leen gën a kontaan ci loolu. Waaw, ndax nit ñu baax lañu. Yaayam, ay tantam, ñëpp maa ngi leen di ñaanal daal dund ba fekkee lépp.
Amiin, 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 Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin.
Amiin, amiin.
Monsieur Faye, yow looy dolli?
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, Yàlla gën ñoo musal ci seytaane rek. Waaw, diisoo bi di gën di am saa su ne rek, communication moom yaakaar naa ne buy am rek dara du lii quoi. Waaw, di remercier aussi sama waa kër comme ni mu ko waxee rek, sama yaay, famille bi ñëpp. Ñi ci kër ga bàyyiwuma kenn. Sama maam, surtout sama maam borom Kaolack, ñoom ñëpp di leen remercier, di remercier aussi ay mbokkam. Ku ci mel ni yaayam, papaam, magam yeeg rakkam yi, ñoom ñëpp. Waaw, awma seen fay daal. Wax dëgg Yàlla, awma seen fay. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Waaw, di gërëm ñëpp, ah, di gërëm ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Da ngeen jëndalante ay fleur wala ay chocolat wala yéen lu ngeen def? Wala yéen da ngeen di kii rek?
Saint-Valentin moom bii passé moom, en tout cas moom ni mu ma ko defalee woon. Ah, bëgg naa mu defaat ko nii de, wax dëgg Yàlla. Ndax liggéey naa ba wàcc ñëw, di dugg ci kër gi, waa kër gi yëpp daw karma, takk samay bët. Ne ma léegi da ngay xaar doo duggagum. Ma dugg fekk ñu arrosé néeg bi yëpp ay fleur, xam nga, bernde yeeg maanaam yëpp xeetu baax Waaw, comme nag dellu si waat na.
bëgg Madame Faye. Macha Allah.
Waaw, bu ma sañoon dana ko defee waat noonu.
Madame Faye, dégg nga, merci.
Waaw.
Comme dégg nga ko rek baax na. Kon mbokk yi, tey lii lañ leen indiloon. Yaakaar naa ne kontaan ngeen yéen fi ngeen nekk, te dégg ngeen jàngat yi nga xamante ne jëlee nañ ko ci couple bi. Mu doon couple boo xamante ne couple bu exemplaire la, parce que bi ñu dalee wax sànq ba tey, li ngeen fiy dégg yëpp mooy complicité, compréhension, communication. Te jàpp naa ne yooyu noonu mooy base couple, ndax couple moom dafa ay valeur daf ci baax, mooy fondement bi te mooy base bi, ndax kenn ku ci nekk fi nga yaroo bokkut ak sa morom bi ngay fekk si, bokkut ak famille bi ngay fekk si. Donc muñalante bi ak patience dafa doon loo xamante ne dafay doon li gën te dafay dëgëral diggante. Ginnaaw bi mbëggeel bi amee, doonul mbëggeel kese moom mooy tax diggante bi di gën di dem, mais yeneen yi nga xamante ne moom moo ciy toftalu, loolu mooy tax diggante bi di gën di dem, di gën di baax. Te Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, gën a dëgëral diggante bi, may leen ci njaboot gu barkeel goo xamante ne moom dinañ leen dégg fu ne. Kontaan nañ ci woyof bi ngeen woyof ba ñëw fekk si ñu répondre ci invitation bi. Ñi ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax yéen mbokku téléspectateurs yi, à très bientôt ci beneen numéro waxtaan. Merci beaucoup.